Day waxaale ci bunt bi bismillahi rahmaani rahim nu mu bare ay njariñ, mu waxal la nag yenn njariñ ya. Lim ci njëkk wax mooy waxtu suba, mooy gannaaw boo sëlmalee jullit suba, boo waxee bismillahi rahmaani rahim 10 yoon, te yoon bu ci ne nga jokk ca laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ni nga koy waxee nag mooy nii, da ngay wax bismillahi rahmaani rahim wala xawla, nga xam ne laa xawla ji da ngay defaale foofu waaw, ne wala xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim, muy benn yoon. Nga def ko ba mu 10 nag. Loolu boo ko defee ci waxtu suba tey mel ne set nga ci mboolem sa bàkkaar yépp yépp yépp, ba mel ne bis bala sa yaay juree. Te xam nga ne bis bala sa yaay juree moom booba amoo dara ci bàkkaar. Te it suñ boroom dana la fegal 72 ci ay bunti balaa yoo xam ne ci yow la jëm si woon. Te it balaa yu nara na diis lool lay doon, ndax ya ca naroon a gën a woyof mooy ngaana mbaa siti. Yooyu yëpp nag Yàlla fegal la ko ba du agsi ci yow. Te it dalay booleeg waxtu wa nga defee loolu ci suba, dalay booleeg moom Yàlla 70 malaaka yoo xam ne dañuy sax ci di la sàkkul njëggal waxtu woowee nga ko defee ci waxtu suba wa ba guddi, ñu sax ci rek di la sàkkul njëggal ñoom 70 malaaka yooyu. Lii nag nee na daa ñëw ci hadiis yonent bi, mu nettali ko fii rek ndax nga xam ne njariñ lu rëy la, nga fonk ko. Ba tey nee na bismillahi rahmaani rahim sutura la, kaaraange la suy dox suñu digganteeg jinne yi ba jinne duñ mën a lor. Taxul nag mu wax foofu ab lim boo xam ne moom nga cay jëfandikoo ci googu wàll. Nee na ku am doole ku ragalul Yàlla, boo jàkkaarloo moom te ragal mu lor la, fexeel ba wax rek bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Soo ko defee rek xamal ne mucc nga ci moom, Yàllaa koy nooyal daal di koy toroxal ba du mën a jëmale ci yow wenn ay. Moom sëñ bi ci bopp sax leeral na ne ba mu jàkkaarloog tubaab ba foofee ca jeewal waxan na bismillahi rahmaani rahim jooju ni mu ko waxee 50 yoon, daal di wax it na ko Yàlla nooyale ak na mu daal di wañar bi ko dem. Ba tey ne boo dee tëdd wax bismillahi rahmaani rahim 21 yoon, bu bañ a ëpp bañ a yées, lu may na ngay nattable mat naa matut. Soo koy nattable say boo mottali ko ba mu wóor ne mat na, waaye bu la wóoree ne mat na moom bul ko yokk. Loolu ku ko def guddi googee du ca dee mukk deewu mbetteel, kenn kuy sàcc du ko ca mën a sàcc, seytaane itam du ko ca mënal dara dara. Mel ne kon daal loolu boo ko defee ci guddi googee moom mucc nga ci ayu seytaane, mucc nga ci ayu ku jóg di sàcc, mucc nga itam ci ayu deeguy bettee. Tudd gi mu tudd seytaane nag mu ñaan Yàlla musal nu ci ayu seytaane, musal nu ci ayu lépp lu amu ay faw faw. Bokk na ci njariñi bismillahi rahmaani rahim, saa yoo ko waxee rek araf wu ci ne daañu la ci bindal 4000 yiw, teggil la ca mooy jéggal la ca 4000 ñaawteef, yëkkatil la ca 4000 daraja. Ci kaw nag ba ngay wax bismillahi rahmaani rahim am nga ci yéene wax ko ngir Yàlla kese, daal di koy wax. Saa yoo ko defee rek ñu defal la ca lii. Ba tey nee na bismillahi rahmaani rahim ba wàññee araf yi day nekk 19. Ci kaw nag nga bañ wàññiwaale alif gi nga xam ne moom la ñuy gàll ci arrahmaani muy bijji ma googee. Alif googu bu dee ci rasmul qur'an, maanaam la njëkk na binde alquran nga xam ne amutooni tomb, amutooni maska, te itam yenn alif yi dikkutoon, arrahmaani boobu daa bokk ci nga xam ne alifam googu ñëwutoon. Kon ba wàññi araf yi te bañ cee boole alif gi bijji miim gi ci arrahmaan, kon araf yi bismillahi rahmaani rahim day nekk 19. Te it bëkk néegi sawara yi noonu lañ toll, maanaam hadis ba ne nag saa yoo waxee bismillahi rahmaani rahim rek Yàlla musal la ci Sawara ak bëkk néeg yooyu nga xam ne ñoo yore sawara, doo joteeg ñoom dara. Mu ñaanal nag yonante bi Yàlla dolli ko ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm. Li fekk nga xam ne ku mel ne moom di laabire xeetam wi ma ngay am ngën ji lam bëgg ca boroomam, li fekk looloo ngay am, Yàlla na ko Yàlla saxalal ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm. Bokk na ci njariñu bismillahi rahmaani rahim, gone gi ñu yóbbu muy dali jàng, saa yu waxee rek bismillahi joojule, moom xale bi ci boppam Yàlla da koy bindal mucc ca sawara, bindal yaari waajuram mucc ca sawara, bindal ka koy jàngal ba tey mucc ca sawara. Saa yoo dee war a daaba rek daal di wax bismillahi, sant Yàlla teg ca, su boroom day seet limub ndëggu ya daaba jay dox nu ñu toll rek, mu bindal la ay yiw yu toll noona. Kon nag booy war itam leneen lu bokkut ak daaba, ni ki oto wala saxaar, rawante na avion, bul fàttee wax kon tur Yàlla woowu, ndax Yàlla tàggatal gi mu nu tàggatal daaba yi rek day xéewal gu rëy rëy, ni mu koy waxee ci Alxuraan. Kon nag bu nu tàggatalee leneen loo xam ne na mu féetee kaw daaba moom mu ne su ko natt ak xiyaas, ñu njëkk ña ku leen ko waxoon duñ ko gëm. Kon foofu lañ ko war a gën a sante, gën a teewlu xéewalam ak màggam. Ne secret yi nga xam ne daal moo ëmb ci biir bismillahi rahmaani rahim dañoo bari lool lool, kenn mënu koo takk. Njariñ ya it noonu, kenn mënu koo toppa topp ba jot dayo ba. Day waxaale ci bunt bi